Nettalib 211. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana teg ab kaamil ci boppam door a kaalawu. Wër na. Xëy na daa am jamono yu mu ko daan def, waaye yor gi ci loxoom moom da koo taqoo woon, wallaahu aalam. Nettalib 212. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa génn ñu koy lalal fi suuf, mu yegg suuf ne wal arda farashnaaha fa ni'mal maahiduun. Wér na lool. Nettalib 213. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa génne ci jàkka ji, am naar bu ko dab ne ko: yaa cheikhu, maa salakakum fi saqar? Di ko junju ay taalibe yoo xam ne dañu doon sàkket ba julli ji wuñu, di ko xamal ne loolu jëfi ñoñ sawara la, ndax qaalu lam naku minal musalliin ji ci topp. Sëriñ bi ne ko fa waylul lil musalliin, di ko xamal ne taxuta mucc ci sawara. Daa di digal taalibe ya ñu firi lañu jotoon a sàkket ginnaaw nodd gi. Wér na lool. Boo xoolee waxtaanu ñeenteel ci téere bi nuroo na ak nettali bi, waaye bokkuñu, wallahu aalam. Nettalim 214. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa ànd ak sëriñ Mañaaw Silla radiyallahu taala anhu. Booba seeni at bariwul ci àdduna, ba yegg ci menn pax. Sëriñ bi ne ko yëral, mu yër. Sëriñ bi ne ko ndax lëndëm na? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko bàmmee la ko gën a lëndëm. Ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci géej gi la ko wax luy xamle ne boobee la ko musal ci lëndëmuk bàmmeel ak i tartaram. Wér na. Nettalim 215. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee nañu mattum njalambaan la daan taaloo. Wér na lool. Mboolem bant yi bu ci nekk am na njariñ, wallahu aalam. Nettalib 216. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa ñëw xuru Mbàkke doon ziyaare kenn ca xabru ya. Ba muy dellu watay tubaab yi bari lool ci biir tooli jàmbur yi. Booba ab nawet la. Sëriñ bi woo leen wax ne nañu xayma li fi yàqu nu fay ko. Ñooñee def ko addiya. Wér na lool. Loolu moo di gàttal gi. Nettalim 217. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa woo sëriñ Moor Sekk Rijaal radiyallahu taala anhu ne ko ay bis gii may naa la ngay ñëw ci man may wax ak yow. Nee na ba mu njëkkee ñëw da koo fekk muy jàng di bind. Mu ne ko Moor, ndax xam nga nu ma tudd? Mu ne cell. Sëriñ bi ne ko man Ahmadu laa tudd. Nekkaat di bind ak a jàng ba mu yàggaat mu ne ko Moor, ndax xam nga fu ma dëkk? Mu ne cell. Sëriñ bi ne ko man jannatul firdawsi laa dëkk. Nekkaat di bind ak a jàng ba mu yàggaat mu ne ko jannatul firdawsi jooju ku dul yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka mënu faa yóbbu kennam, te ginnaaw Badar la ko man. Nekkaat di bind ak a jàng ba mu yàggaat mu ne ko Moor, Ahmadu mii di wax ak yow fa la dëkk ak ku ko yaakaar. Nekkaat di bind ak a jàng ba mu yàggaat mu ne ko Moor, ndax xam nga lu ma doon? Mu ne cell. Sëriñ bi ne ko kitaabullaahi, te kitaabullaahi boobu yonent bu fi masa jaar dañu caa jukki jox la. Moor, ku gisul Ahmadu mii gisul bu mat ba. Wér na lool. Nee na la mu ko wax ca bis yooyee lépp du ko wax. Su ko defee nettali bii moom doy na sëkk ci xamle sëriñ bi, wallaahu aalam. Nettalib 218. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na wàccoo nanu yéen, wax naa ngeen dégg, jëf ngeen gis, bind bàyyi fi. Wér na lool. Maa ala rasuli illa al balaag. Sadaqa allahu alazim. Nettalib 219. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa dugal tànkam ci aw dàllam am lu mu daj, wax ne nañu ko seet, bu dee si ndax bu ñu ko rey. Ñooñee rey ko Xooluñu si ndax la wala déet. Wér na. Lii nag am na nettali bu mu nurool boobee moom ba ñu ko reyee jàppe ko ab unk la wax ne lépp looy bañ ñu teg la ko bu ko nuru nurulu, wala sax mu wax lii ba noppi loolee door a xew. Wallahu aalam. Nettalib 220. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa romb Sëriñ Xabiibu Mbàkke ak mbokkam ñuy nelaw. Mu ne kii kumu? Mu ne ko man la Xabiibu ak Mbàkke soxna Astu. Sëriñ bi ne ndax reer ngeen? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko séq na maag seen bàyyi kóllëre goo xam ne jommante naag ngeen di fanaan ci sama kër gii du ngeen reer. Daa di reylu ab gàtt ngir ñoom ñaar. Wér na. Sëriñ Mbàkke Kajoor mooy waajuram. Nettalib 221. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay nuyoonteeg ay naar, ku nekk naan sërif laa. Mu ne leen képp ku ragal Yàlla sërif la. Wér na. Inna awliyaauhu illa almuttaquun. Sadaqa allahu alazim. Nettalib 222. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na ku mu masa yónni Mbàkke Kajoor ci ak guddi. Mu ne ko bañu ma waaye dama fee ñemewul. Siiw na. Nettalib 223. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu ngeen bëggee xàmmee ñi nangu ndey, xool leen ñiy dugg ci sama buntu kër gi ak a génn. Siiw na. Xar baaxi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. Sëriñ bi léppam xar baax la, waaye fii dañuy indi yenn yi nga xam ne fes na ci nun. Wallahu aalam. Nettalib 224. Mas na noo indi dugub bi Maam Ceerno radiyallahu taala anhu ci sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu, di ko jàmbat itam aw maral. Sëriñ bi wax ne nañu woo jàngkat yi ñu jàng Mawaahibu Naafi. Ba ñu tàmbalee di jàng ba yegg ci naala jalaala naala jamaala mimman taala rabbi samaa'i, mu ne leen baamu leen ko. Ñu baamu ko. Mu yëkkati baaraamam jëme ko asamaan ne rabbu samaa'i, sama soxla moo di ndox. Mu tàmbalee taw ba ñu sàkku ci moom mu sewet. Wér na lool. Akramtani ikraama man ma shaa faal wa kullu ma aradtuhu min kan faal. Nettalib 225. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na li may def ci nit ñu topp ko, bu ma ko defoon ci ak garab itam ñu nekk fa te duñu fa jóg, te loolu julli ñaari rakka moo ma ko gën a jafe. Wér na lool. Yaquudu lii kun fa yakunu xaaji minka bila xeqdin wala taxaaji. Nettalib 226. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay jàpp. Sëriñ ma jëmb Silla radiyallahu taala anhu di ko defal ba mu yegsi ci raxas tànk yi ne ko ma jëmb, xoolal tànk bii ni mu tuutee te liy yëngu ci àdduna bi lépp moo ko yëngal. Xanaa xamoo ne ma njëmb man ku ma yaakaar sa yaakaar du tas, ndax bu ëllëgee man rekk maay mën a taxaw fa sunu boroom ne ko loo ma sa digle def naa ko te mësumaa def loo tere. Yonente yi sax duñu ko man bu boobaa alayhimu salaatu wassalaam. Te bu boobaa képp ku aju ci man, ci man la la saa boroom di àtte. Looloo tax ma ne la ku ma yaakaar sa yaakaar du tas. Wér na. Azka salaamay karimin laa yuxayibu man bii laa rumtu li munjin jaa bi dikraahu. Nettalib 227. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Moor Xabsa radiyallahu taala anhu man maa sañ lu kenn sañul. Booba daa gis kaamil bu tege fi suuf xaw a mel ne lu ñu sàggane. Muy wax ci xelam kaamil bii fi mu tege doy na waar lool de. Bi ko sëriñ bi waxee loolu muy waxaat ci am xelam lii gën a yéeme, xalaat rekk ñu di ko dégg. Sëriñ bi ne ko inna Allaha laa yaxfa alayhi shay'un. Wér na lool. Wa huwa allahu fi samawati wa fi l ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibuun. Bu nu xamee ne li ñuy xalaat xam na ko, li ci des moo di sellal xalaat yi ak jëf yi ak wax yi ngir jëmmam. Wallahu aalam. Nettalib 228.
Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na ñemewuma bor dama am pay. Wér na lool. Lii soree wut ak li ñuy wax ne Sëriñ Mamoor Jaara radiyallahu taala anhu moo ko daan wax taalibe yi, seen waa ji daa wutub añ ba noppi door leen a dajale. Wallahu aalam. Nettalib 229. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na mbooleem ñi ma defar ku ci nekk seen saa laa jëf ci moom, sama doom yi ku ci nekk jëf naa ci moom 12 weer. Wér na. Li waral loolu moo di ñi leen di topp day gën a bari, te fu ñu jublu fa la nit ñi di jublu. Wallahu aalam. Nettalib 230. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas nay wax ak taalibe yi, jaan ju rëy ñëw tiim ko di melastiku. Sëriñ bi yëkkati loxoom bu tedd ba jëmale ko ko ne ko ndegem téye nanu sunu lor ci yow, na nga téye sa lor ci nun. Mu ne mes. Siiw na. Nettalib 231. Am na ci taalibe yi koo xam ne jaan da daan ñëw këram waxtu yor yor di dàq ay goneem. Mu wax ko Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu, mu ne ko bu dikkatee demal ba tolloog moom nga ne ko Ahmadu nee na mësta tooñ boroomam, mësuta tooñ moroomam, te bëggul ko koy tooñ. Ba mu ñëwaatee mu dem ba tolloog moom ne ko Ahmadu nee na, mu yëkkati boppam mel ne ku koy déglu, mu wax ko loolee, keroog la ko mujj a gis. Wér na. Nettalib 232. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas nay julli, jaan ju rëy ñëw dugg ci biir mbubbam mi, mu wey di julli ba mu sëlmalee taxañ ko dugg ak moom ca biir, sëppeel ko mu soppi ko doomu aadama. Mu ne ko lu doonoon say tànk? Mu ne ko képp ku ma masa dégg ñu naan moo di njiitul jamono, danaa dikk nattu ko ba xam dëgg la wala déet ci melo wii. Sëriñ bi ne ko loolu rekk moo di say tànk? Mu ne ko waaw, door a dem. Siiw na. Nettalib 233. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na da ngeen dem ba jëmmi jamono jigéen ñi bari lool, sëy ta ticc, téere yi bari lool, dëgg ta ticc, liggéey yi bari lool, am ta ticc. Siiw na. Lii li tax mu bokk ci xarbaax yi wax lu xewagul la, wallahu aalam. Nettalib 234. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa jox ab naar 3000 ne ko benn junni bi maa ko joxeel ka am xol bu ko mën a joxe te amu ko, beneen junni bi maa ko joxeel ka ko am te amul xol bu ko mën a joxe, beneen junni bi man mi ko am te am xol bu ko mën a joxe maa la ko jox. Siiw na. Nee nañu daa ñëw ci Sëriñ Alxaaji Malik Si rahimahullahu taala di sàkku ci moom ab junni, mu ne ko fekkoo ko fi waaye fekk nga fi xol bu ko mën a joxe. Mu ñëw ci Alxaaji Mahmudul Kuntiyu rahimahullahu taala diis ko ko, mu ne ko am na fi waaye daa am soxla yu fi nekk. Mu door a ñëw ci sëriñ bi, wallahu alam. Nettalib 235. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa rëdd ñetti rëdd ne maa man ci jéeri ji fopp, maa man ci géej gi fopp, maa man ca bis pénc, ba booba, ba booba, ba booba. Siiw na. Lii day mel ne dañuy xamal boppam ak di sant Yàlla tabaraka wa taala. Zafirtu wa bil alaai inni muhaddithun bi kaw nii xadimal Mustafa wa huwa yaxfazu. Sëriñ bi boroomam lay waxal fi nun, moo tax léppam waxi sant la. Ku nekkul fa boroomam nag bu waxee lu mel nii ak ndamu la, wallahu aalam. Nettalib 236. Am na taalube boo xam ne ay mbokkam dañu koo sonal, naa ko demal jàngi te bàyyi sëriñ bii ngay liggéeyal. Bi ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu déggee, woo ko ne ko ndax mokkal nga tàmbulik suuratul Baqara? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko taril. Muy tari ba ci hudan lil muttaqina. Sëriñ bi ne ko hudan jooju mboolem alquran moom rekk lañu ciy sàkku, te defal naa la ko ci sa liggéey bi. Siiw na. Liggéeyal ko moo di nekk ci lu mu la digal lu koy jariñ ci gàttal, wallahu alam. Nettalib 237. Sëriñ Daam Abdurahman Lo radiyallahu taala anhu Mas naa indi gerte ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu, di ko ca ñaanloo, def ko ci ñaari sagar. Sëriñ bi laaj ko lu tax nga teqale ko, mu ne ko lii dama koo leb ca ña daa leble booba, xëy na lii maa ko moom. Sëriñ bi ne ko lii nga leb duma ci ñaan, ndax man lu ma ñaan mu am barke, te lii sunu boroom bëggu ci barke. Wér na. Li ciy kéemaan moo di wuyuk ak ñaanam ci lépp ak barkeeluk léppam. Mel na ne bayit wi loolu lay leeral: lam yabqa fil xalqi siwa man yatlubu barakati wa qad ataanil matlabu. Nettalib 238. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa sol alquraan ku ñuy wax Moodu Faal radiyallahu taala anhu ci 3 fan. Wér na. Am na nettali bu leeral lool melow sol gi, ñëw na insha allahu ci xaaji téere bi, wallahu alam. Nettalib 239. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu bu daan bind dangay toll fu sori di dégg sabu xalima gi ba mu wóor la ne kéemaan la. Wér na lool. Xëy na mu doonoon lu sax wala mu daan doon léeg-léeg. Nee na itam buy bind xaras day yëngu ak malaaka yi yépp booleeg di sàbbaal. Ida katabu tuhtaza arsul baaqi wa sabbaxat malaa'iku tibaaxi. Nettalib 240. Sëriñ Tuubaa qaada lahu llaahu maxtaara lahu mas nay binduloo Sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana radiyallahu taala anhu am mbind, fekk mu wànneen mbind ma yeex. Sëriñ bi woo ko laaj ko mbind ma, mu xamal ko li ko dal. Sëriñ bi ne ko tegal sab loxo ci say bët te wax ne wànneen wi bàyyil bëti taalubeb jàmbur, mu def ko wànneen wa dem. Sëriñ bi ne ko jugal bind ko yët ma. Wér na lool. Xamdan li munzili dana waddaa'i wa munzili shifaa'i waddawaa'i. Lii dañuy xamal ne yooyu yépp ay jëmm lañu yoo xam ne sunu boroom moo leen di digal di leen tere. Moo tax li war a jiitu ci fajtal tawat moo di ñaan ki la ko teg te digal ko mu jëm ci yow mu wéral ko. Wallahu aalam. Nettalim 241. Am na ñaari soxna yu doon jaamaarloo ci kër Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu. Booba ñoo bokkoon benn néeg. Sëriñ bi ne leen ku ne war a def lii ba mu des yéen ñaar, ndax seen ñaari këri àjjana ñoo dend. Ba ñu demee ba faatu itam noonee la seeni bàmmeel dende ci fii fi Tuubaa, te teewul ñu soree ay faatu, te ba ñu leen di denc itam xelum kenn demul ca loolee. Wér na lool. Sëriñ Xabiibu moom radiyallahu taala anhu fekke woon na lee ca njaarim ak ki mujj a faatu ci ñoom ñaar ci Tuubaa akub dencam gis nañu sëse. Wallahu aalam. Nettalib 242. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Daaru Xasan Njaay radiyallahu taala anhu bala ngaa génn àdduna da nga xam sabi njanaaw yi. Benn bis mu toog di jàpp, dégg pitax muy wax ak moroomam ne ko fu nuy fanaan tey? Mu ne ko ca garab gee ñuy jàngi alquran. Nis tuuti mu gis leen ñu naaw dal fi garab gi mu toogoon. Wér na lool. Lii nuroo naag lii. Fa qaala axattu bi ma lam tuxit bihi wa jituka min saba'in bi naba'in yaqin. Nettalib 243. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na ci Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu képp ku ko liggéeyal jariñu. Santoon na itam Sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallahu taala anhu ay liggéey ci moom siiw na. Nettalib 244. Mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu ab muñkat akub santkat ku ci féete kaw wala ku ci gën. Mu ne muñkat boo gis ab santkat la. Inna fi dalika la ayatin li kulli sabbeerin shakur. Wér na. Nettalib 245. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas nay wax ci bis penc ba wax ne bu boobaa ñépp sama bopp la ñuy wax ba mu des yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, moom sama xeet wi lay wax. Bu bis boobaa ba yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka dem aras ba sujjoodal sunu boroom ba mu ne ko siggil te dem rammu, bu jugee aras jëm fa taxawaay ba danaa ko dogale fàttali ko la ma ko waxoon ca mawaahibu naafi: antal karimu anal xadiimu Dëhran udiimu fii ka thanaa yi. Bu boobaa dana ma yeesalal ramm ma mu ma mayoon ci àdduna, door a dem toog ca ker ga bàyyi ma fa. Sëriñ Masàmba radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu waxee lii daa yëkkati loxoom ne bu boobaa loxo su tuut sii ku mu seddul da ngay yendoo diñe fanaanee fande te kenn du ca man dara. Wér na. Lii dañuy xamal ne ramm lu am la. Sëriñ bi nee na wahabali xayrul wara shafaa fi man uhibbuhum wa hum jamaa. Ba tey lii dananu xamal ne sunu boroom bind na lépp ba noppi, ndax lii amagul te nii lay amee insha allahu taala. Yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum. Ba tey lii dananu xamal darajay sëriñ bi lool, ndax foofee kenn du fa ñemee wax ku dul ko am ndigal. Laa yatakallamuuna illa ma nadina lahu rrahmaanu wa qaala sawaaba. Wallahu aalam. Nettalib 246. Am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko dama ragal sawara ba mënumaa nelaw. Sëriñ bi ne ko maa ngi yéemu ci jën wu nekk ci géej di ragal daay guy tàkk ca àll ba. Siiw na. Sëriñ bi nee na boole ragal ak yaakaar moo di ngën gi jikko. Fal jamcu bayna al xawfi war rajaa'i xayru sajaayaaka bilam tiraa'i, ca Masaalikul Jinaan. Nettalib 247. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba muy door a ñëw Jurbel dane nañu ma wutal mbayaar, te moo di ku xam àll. Ba mu ñëwee di màggatum séeréer, sëriñ bi tibb suuf ñaan ca jox ko ne ko foofi mas a gis ab bàmmeel wala nga dégg ko fa, na nga fa dem tibb ci suuf si def ca. Ba mu ñëwaatee ne ko def naa ko, sëriñ bi ne ko waaw waaw, ndax gëj na maa dégg yuux. Wér na. Lii leeral na lool dundug barzaq. Kon mel na ne tuxu ak soppikuk dund moom moo am, waaye jëmm ji jeexul. Wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaasuun. Laqad kunta fi gaflatin min hada fa kashafna anka xitaaka. Naka noonu nettali bii ni mu saxale mbugalum bàmmeel ni la saxale xéewaluk bàmmeel. Mel na na foofee mooy dàqal jullit bi fii mu nekkoon ni mu ñëwee ci xadis yi, wallahu aalam. Nettalib 248. Am na bis saxaar gi di riir ba jàll. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ndax loolu yi jàll ma ngay riir fa mu nekk? Ñu ne ko waaw waaw. Sëriñ bi ne man mii itam noon yi bu ngeen ma noppee gis maa nga feneen di fa def lii may def. Wér na lool. Wax na lu bari ci ay mbindam ne moom du faatu. Yuallimu alxayu alladi laysa yamuut alxalqa anni abadan lastu amuut. Tursi anil mawti baqaaullahi abqaaniya allahu li wajhillaahi kafaaniya albaaqil mamaata sarmada wa bi baqaiya yasurru ahmada. Wa shahida allahu tabaraka wa taala anna kaatiba hadihi alxurufi laa yamuutu abadan wa anna almawta alladi kaana mutawajjihan ilayhi fi qawlihi taala kullu nafsin daa'iqatu almawt maxaa tawajjuhahu ilayhi bi qadri azamati daatihi wallahu ala ma naqulu wakil. Su ko defee nun ñii di dund ak a dee, lii njariñul xam loolu ci nun moo di bañ a jëmale ci moom lenn lu muy sib tey takkook liggéeyal ko doon te gisuñu ko ci zahir, wallahu aalam. Nettalib 249. Am na ñu masa toog di yéemu ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu ak di wax kii lu mu doon. Mu génn ne leen xaar leen ma ñëw wax leen maay kan. Dugg ca biir génnaak ne leen bis pénc soriwul te bu nu fa yeggee da ngeen xam maay kan. Siiw na. Baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya wala niyal abraaru fii uxraaya wan qaada lii bilantihan qiraaya. Sëriñ bi bokk na ci ay kéemaanam nettali gi muy nettali mbiri ëllëg, wallahu aalam. Nettalib 250. Am na ku mas a fekk Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ci ab barab te yëgluwul. Fekk ko mu nekk 30 jëmm ak seeni kanam, kanam gu nekk di jàng alquraan. Wér na. Soppiku ay jëmm yu bari wala mel nu la neex ci karaama yi la bokk. Wakkata saxusin wa ilmi xaali shaxsin bi fikratin bila iskaali.
Karaama day yéeme lool ba kawe am xel, di feeñ ci nit kuy jaamu Yàlla di ko sellal. Am na yu feeñ mel ne dox ci kawum ndox, am na yu nëbbu mel ne taqoo lu baax, bokkul ak jagle. Ndax jagle moom nit Yàlla yépp duñu ko am. Karaama nag mën naa feeñ ci mboolem waliyu yi. Sëriñ bi nag am na ay karaama ak i jagle. Nee na yaquudu qaadirun muridun aalim li yaxtisaasan laa yaraahu zaalim, laa yaraahu aalim. Yafcalu qaadirun muridun aalimu liman yashaa maa laa yaraahu aalimu. Baana lana jawaadu ficli lmumkini wa tarki fi muctil muraadi bikuni. Nettalib 251. Sëriñ Mandumbe radiyallahu taala mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu: sama néegum ndey daa bokk ci aafe, ma bëggoon nga tin ma ba ñu jébbulu, ndax ragal naa ñu tàbbi sawara. Sëriñ bi ne ko: bu dee loolu rekk dellul kër aafe, ñoo di mbaa yàllay sawara. Siiw na. Nettalib 252. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: ndaxam nun danoo wuuteeg ñanu fi jiitu démb ak bërki démb. Ñoom dañu daan ñaan sunu boroom mu may leen. Nun nag sunu boroom dañuy may dara ba noppi nenu ñaan leen ko. Wér na lool. Lii bari na lool ay bayit yu koy firndeel ci ay xasidaam. Maddaliyal xusna wa maddali zayat man li yaquudu haaka qabla maddiyat. Allamani manil bariyata fatar wali yaquudu maa bi baaliya xatar. Akramtani ikraama man ma shaa faal wa kullu ma aradtuhu minkan faal. Yaquudu li kun fa yakunu ma urid wa laysa yanxuuniya shaytaanun marid. Shi'tu alladi shaa al ilahu wal ilah yashaau ma shi'tu bila durrin wala. Lii dañuy xamal ne kon lépp lu muy ñaan ci ay xasidaam lu mu am ba noppi la, wallahu aalam. Nettalib 253. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ci Sëriñ Abu Bakar radiyallahu taala anhu doomam: ndëggoom suuf àttanu ko, looloo waral mu gaaw a dem. Wér na. Yu mel nii dañuy gëm rekk te bañ a jéem a xam lu waral suuf àttanu ko, wallahu aalam. Nettalib 254. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: ku may tëkkale ak waayam xamuma mbaa xamul waayam. Wér na lool. Nettalib 255. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: li waral wayuma ar risaalatu ni ma waye al axdariyu ak al ajrumiyatu, boroomam moo ma feeñu ne ma tin ma, ndax yow loolaal ñépp jëm ca, te man benn téere bii rekk laa dese ci tiyaaba ju may fekk fii. Wér na lool. Naka noonu Muxtasaru Xalil mas na maa laaj Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu ne ko dégg naa sëriñ bi da ko doon bëgg a way, mu ne ma maa ngi dégg mati ne doon na ko bëgg a way, boroom feeñu ko wax ko lu waral mu bàyyi ko. Yu mel nii dana nu xamal ne ku laal yëfi jàmbur da koy yëg doonte faatu na. Nun ñii itam xasidaam yii nuy jàng ak di leen bind, lu nu ci laal da koy xam yëg ko lool, ndax moom du faatu, wallahu alam. Nettalib 256. Ñooñee doon dem France ci taalibe yi, da cee bari woon ñu doon dikk ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu di ñaanlu. Mu mujj ne leen: dem leen, ndax nun doonunu koo xam ne balaa mën a wattu kenn tiim ko di tifli. Wér na. Wa minhumu man yunqidul murida wa huwa du bu'din walan yaxida. Nettalib 257. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na leen ba ñu dellusee, li des ci seenug dund seen tono la, deeful bindal kenn bàkkaar te ku faatu tàbbi àjjana. Wér na. Nettalib 258. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: danaa nekk ci wéetal saa boroom ba mel ne kuy jàkkaarloog moom.
Nga xam ne damay fàtte yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Su ko defee saa boroom xamal ma ne am na ku war a dox sama digg ak yow, te moo di yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi. Ma daldi wëlbatiku jëm ci tagg ko ba mujj mu ne ma danga fàtte ne am nga boroom. Ma door a wëlbatiku ci wéetal saa boroom ba mujj ma xam ne lii mbir mi moo di boole leen, ma far sax ci saa boroom ànd akub yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Wér na. Xëy na bayit wii loolu lay tegtale: dallani allahu ala muhammadi waqaadani muhammadun lissamadi, ak bayit wii ala alladi dalaltani alayhi wa dallani alayka ma xayrihi. Bokk na ci li ma seetlu ci xasida yi, gépp xasida gu gudd faaw mu boole tagg Yàlla tabaraka wa taala ak tagg yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ak julli ci moom. Bu dee guddul itam mel ne mu doon fukki way ak ñaar, da koy def ay Seex, genn gi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala, ga ca des ci ab yonenteem, mel ne lisaanu shukri ak maddal xabiiru. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na 7 at yama nekkoon Gabon sànku wut, dana feeñ ca bis ba ñuy feeñal yu nëbbu yi. Waruma saa boroom ca jaamu gama ko doon jaamu, waaye moom it waruma ci fay gi mu ma fay ak dig ba mu ma digoon, waaye àdduna du kërug fay, alaaxira rekk moo di ak kër. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci mbir yu bari lool yu teqalikoo. Nettalib 260. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na képp kuy santaane lees mënul ab dof la, képp kuy gàntu lees man du as gor. Wër na. Laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'aha, mbooleem lu sunu boroom digle ab jaam mën na ko. Wallaahu alam. Nettalib 261. Am na ku masa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mbaa jàmm ngaam? Sëriñ bi ne ko xam nga luy jàmm? Mu def cell. Sëriñ bi ne ko jàmm moo di jaamu Yàlla, bépp barab bu ñu ko dul defe, bu fa jàmm njëkkee itam du fa mujj. Wér na. Inna munziluuna ala ahli hadihi alqaryati rijzan min alsamaai bima kaanu yafsuquun. Wallahu aalam. Nettalib 262. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa tariloo alquraan Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Abdullahi Jaxate radiyallahu taala anhuma. Mu mel ne dañoo taxaw ca tariba. Sëriñ bi wax Sëriñ Abdullahi Jaxate: demal ca sa baay Mbàkke Jaxate, na la wax nangam ak nangam, bu ko fàtte kat. Waaye dem na ñetti yoon di ko fàtte. Sëriñ bi ne bàyyi ko ma defal leen la gën a gaaw. Indi ñetti ndab, lii def ñetti ginaar, lii def soow ba fees, lii def suukar ba fees. Sëriñ bi boole ñaari ndab yi ci lenn ndab te dara tuuruwul, jaxase leen ci loxoom jox leen ko. Fekk na fa soxna Moxsinatu doomam. Ñoom ñett ñii ñoo jëfandikoo loolee ba mu jeex. Sëriñ bi raxas ndab la jox leen ñu naan ko. Siiw na. Nettalib 263. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na bett ngeen ma, ma bett leen, ngeen bett ma, waaye danaa leen bettaat. Ba may woote njortu ma woon ngeen gaaw a wuyusee nii, loolu ngeen ma bette. Xéewal yi ma leen defal laa leen bette. Ni ngeen ciy def ngeen ma bette, ni may defaat ci laa leen di bette. Siiw na. Inna Allaha laa yugayiru maa bi qawmin xatta yugayiru maa bi anfusihim. Nettalib 264. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na taalube buy jëfe ndigal tey bàyyi tere, ak ñaanam ak ñaanuk sëriñam ñooyam. Wér na. Mel na ne taalube bi bu xasee taqoog ndigal yi ak moytu tere yi ab sëriñ la. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Wallahu aalam. Nettalib 265.
Mas nañu jàng ba yegsi ci falaaxi bi fadlillahi fi lawxihi jara bi xayri mixaain duuna makrin wala xawfi. Am ku wax luy tegtale ak yéemu wala neexuk loolu ci moom. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko sama yaayi mutakallim jooju dugg nga ci biir ak képp ku mel na yow. Wér na. Sëriñ Muxtaar Bintaloo radiyallahu taala anhu la woon. Yaay mutakallim mooy dellu ci kiy wax képp, wallahu alam. Nettalim 266. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laaj man amila saalihan fali nafsihi, laam googu ci fali nafsihi lu tax maska gi nekk ci suuf xamuñu ko. Mu ne mooy koo xam ne daa nekk ba jamono jiinu toll mu wut aw jiwu, wut aw lew, dem ji ko ba mu yegg ca na mu ko war a defe, mu jënde ko aw fas ca kaw jëfam ju baax la war, fu mu mën a jëm moo koy yóbbu. Bu dee ab safaan, wa man asaa fa alayha, amul genn maska ci suuf, lépp maskay kaw la. Mooy ki ànd ci jabi la muy jaay te melul na mu war a mel, dañ koy tere. Loola day war ca kawam, fu mu fanaan moo ko fay fanaanal, te fu mu ko fanaanal am xelam du fa jug. Siiw na. Nettalib 267. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa dagg car su tuut, daa di taxaw tudd Yàlla tabaaraka wa taala, ne li ma def xam ngeen lu ma ci jubloo? Ñu ne ko déedéet. Mu ne car bii ma dagg te jubluwu ma ko ci, fu nekki sàbbal saa boroom lay jéggulu. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Siiw na. Nettalib 268. Sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi muy door a ñëw Tuubaa, amoon na diggante boo xam ne kenn gisu ko. Fukki nit ñi ak juróom ñoo àndoon di ko wër: Sëriñ Abdurahmaan Lo, Sëriñ Mamar Ja Layaabe, Sëriñ Coon Ka, Sëriñ Aadama Sàll, Sëriñ Ma Laamin Njaay, Sëriñ Ahmadu Géy Mbaabu, Sëriñ Mamar Buso, Sëriñ Masamba Buso, Sëriñ Ma Yaasin Ami Mbay, Sëriñ Ahmadu Maxtaar Jànga, Sëriñ Maxtaar Penda, Sëriñ Ahmadu Ajara, Sëriñ Omar Soose, Sëriñ Mamar Mbay Ngol, Sëriñ Ibrahima Jeey radiyallahu taala anhum. Ba ñu ko fekkee mu toog fii barab bi nekk, mu ne leen xanaa jaaxle ngeen? Ñu ne ko waawaaw. Mu ne fii laa doon seet, nañ ma fi defal ak kër. Siiw na. Loolu moo di gàttal. Nettalim 269. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Malik Baasin radiyallahu taala anhu, xam nga njoññantal? Mu ne ko mooy bu buur xare ba dàq loolee muy neexal ña gënoon a jàmbaare ca xare ba. Sëriñ bi na ko lool yi amel naa ko képp kuy jàng sama xasiida yi bu ëllëgee bis pénc ba. Siiw na. Nifaali wa ibqaa'i wa fawzi bila anan bi kaw nii xadiimal Mustafa tatabayyanu. Nettalib 270. Am na ay gone yu mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. Mu ne leen yéen a ngi jàng? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen yéen a ngi liggéey? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen toroxa ciy topp. Ndaw lu jàngul liggéeyul toroxa ciy topp. Siiw na. Nettalib 271. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na danaa leen fi bàyyil ñett, waaye ñett dana ko fi jële. Bu boobaa ñett dana leen wuutu. Bàyyil naa leen fi al imaan, al islaam, al ihsaan. Imaan xaalis dana ko fi jële, islaam tubaab bi dana ko fi jële, ihsaan Jigéen dana ko fi jële. Bu boobaa yatt wuutu leen, kenn dootu jur doom ju la gën, kenn dootu gis ndaw lu la gën, kenn dootu gis ren ju dàq daaw. Siiw na. Nettalib 272. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na murit saadix weesuwul loo am jox ma te bàyyi maag sa bopp. Siiw na. Nettalib 273. Am na tubaab bu masa laaj Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu wérdam ak sëriñam. Mu ne ko amul wenn wérd wudul alquraan, amul benn sëriñ bu dul yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Saa su ko baamoo sëriñ bi wax ko loolu, wér na lool. Nettalib 274. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bi mu nekkee ci géej gi at yi daa mel ne ay bis ci moom, ba li koy xamal jeexuk at mi moo di yegg si bisub tamxarit Ashura. Wér na lool. Nettalib 275. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bi muy dem ci géej gi ak bi muy ñëw sore nañu lool ba mel ne xam ak ñàkk xam. Wér na lool. Nettalib 276. Wax nañu ne kafe sunu boroom moo ko xamaloon sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi muy nekk ci géej gi. Bi mu ñëwee la wax sëriñ Saïd Mbàkke radiyallahu taala anhu mu wër ko jox ko ab doom ci kafe. Mu wër ko mënu koo am. Ginnaaw ba mu door koo gis ci ab tubaab mu yor ci lu bari. Sëriñ bi wax ne nañu jënd lépp lu mu ci yore. Daa di wan sëriñ Saïd ni ñu koy defere. Siiw na. Loolu moo di gàttal gi. Ba mu ko wëree amu ko, sëriñ bi dana ko waxtoo ma jotul. Wallahu alam. Nettalib 277. Sëriñ bi xaada lahu llaahu maxtaara lahu am na bisub tam xarit, te moo di tam xarit gi mu mujj a fekk ci géej gi. Muy julli yoor yoor, yéefar yu bari wër ko. Mu ñaan boroomam at mii bala moo mat na lim bu tol nii ànd ak moom ci ay jullit. Ca at moomee la dellusi. Ba tam xarit gee dellusee ca guddi ga, mu woo Muhammadullahi Ibnu Ubaydirahmaani al Alawiyu radiyallahu taala anhu, wax ak moom tuuti ne ko: Abdullahi, digal naa la léegi nga def ak xasiida ci baxru tawil tey daanoo laam gumaas néeg mel ne faal. Lii njëkk gee la tuuti, mu daldi cay nekk ba mu mat. Ba mu jullee suba di ko toppaat, ba muy noppi la ndawul sëriñ bi yegsi ne ko sëriñ bi moo leen di woo yéen ñaar, Ahmadu bnul Xasan Daymaani yu. Ñu ñëw fekk ko muy julli, ñu bari lool wër ko. Ba mu sëlmalee bég lool ci mbooloo mi ne ko: ana xasiida ga? Mu ne ko mi ngi nii. Sëriñ bi ne ko jàng ko. Mu jàng ko ba mu mat, mu yéemu lool, ñaanal ko itam. Daal di jug indi loo xam ne moo ko bindoon daaw ci bis bii, di ñaan lu mel nii am. Wér na lool. Lii lenn la ca way ya ko sëriñ bi digaloon. Lahu masjidum ma in tadaalu tara bihil muridiina bil adkaari laylan lahum zajal. Wa qasrun min al amwaali xaalim madadduna fa laysa laha fiihi mabitun wala mazal. Fala tasalan an maalihi wa nafaadihi faqad faala al ictaau bil maali ma faal. Nettalib 278. Sëriñ bi mas na koo booleek ak jigéen ba muy nekk ca géej ga ngir bëggoon ab safaan ci moom. Nettalib 288. Sëriñ bi mas nañu ko booleek ak jigéen ba muy nekk ca géej ga ngir bëggoon ab safaan ci moom, mu dëpp ko ab këll mu nekk ab mbott. Ba ñu ñëwee di ko ko laaj la ko duppi mu nekk nit. Siiw na. Am na ñu wax ne wax na ashhadu an laa ilaha illa allahu, am na ñu wax ne daa dof ginnaaw lii, wallahu aalam. Nettalib 279.
Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na ku mu masa wax: xanaa ku mën a tukki nga? Mu ne ko waawaaw. Sëriñ bi ne ko: booy dox ba dégg ñuy nettali samay wax, bu la leeree ne maa ko wax, na nga ko déglu. Boo ko dégloo da nga am tuyaaba. Bu la leeree ne waxuma ko, na nga ko weddi fa saasa. Boo ko weddee da nga am tuyaaba. Mu ne ko: nu ma koy xame? Sëriñ bi ne ko: bu dëppook alxuraan ak xadiis samay wax la, bu dëppoowul ak alxuraan ak xadiis waxuma ko. Siiw na. Alxuraan nag nanu xam ne am na zahir, am na baatin. Mel na ne sëriñ bi kon zahirus alxuraan ak xadiis lay wax, wallahu alam. Nettalib 280. Sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana digle nodd yu bari ci jàkka ji. Wér na. Nettalib 281. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na bis waxtu tisbaar mu jiitu kiy noddu ca jàkka ja. Ba mu ñëwee bëgg a noddu, mu ne ko lii du waxtu noddu. Daa di dugg jiite. Ba mu sëlmalee ba génn, woo ko ne ko: ndax danga bëgg a jóge fa nga dëkk ñëw fii fi nun di nu doyadilal ak julli, di ko fowee fi nun? Dellul fa nga dëkkoon wala bu ko defati mukk. Wér na. Nettalib 282. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: saa boroom jox na ma jaamu goo xam ne toqul ci xolum Yunus ibnu Matta alayhi salaatu wassalaam, ma doon sàbbaal ca biir jën wa ca géej ga, malaaka yi ci asamaan yi di ko dégg. Mu nekk ci ñetti lëndëm: lëndëmuk biir jën wi, lëndëmuk géej gi, lëndëmuk asamaan si. Jaamu googa moo di guddi gu nekk barabu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama day nekk ci sama kanam, lu mat juróom benn jëmm wër ko, ku nekk di tudd Yàlla tabaraka wa taala ci aw làmmiñ wu bokkul ak moroomam. Lii bu ma ko amul ci ak guddi day mel ne damay bëgg a génn àdduna. Wér na lool. Nettalim 283. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: bokk na ci xéewal yi gën a màgg ci yi ma saa borom may, jaamu gi ma ko jaamu ci suuf soo xam ne kenn mësu ko cee jaamu ku dul malaaka yi alayhimu salaam. Wér na lool. Nettalib 284. Sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu nekkee ci géej gi mas naa bind ab bataaxel maam Cerno radiyallahu taala anhu, bindaale ca ñaari tur, xonkal leen ne ko: neel ñooñu ñaar nañu ma moyu. Siiw na. Loolu moo di gàttal gi. Nee nañu kenn ka ginnaaw bi sëriñ bi ñëwee doon na sàkku ndimbal ci moom, mu yebal ko ci maam Cerno radiyallahu taala anhu, mu jox ko aw fas. Li ñuy jànge ci lii te muy njariñ ci nun moo di wallahu samiun alim. Lépp lu nu wax sunu boroom dégg na ko, lépp lu nu def gis na ko. Fi mu ne képp kuy sàcc bu ne gëm na gisug boroomam du dëgg, naka noonu kiy jëw bu ne gëm na déggug boroomam du dëgg. Yàlla na sunu boroom saxal ci gëm gu wér ak gu wóolu. Wallahu alam. Nettalim 285. Sëriñ bi xaada lahu llaahu maxtaara lahu daana wax ci njaarim: sama digganteeg Tuubaa diggante bu gàtt ca kanam, nit dana jóge fii waxtu jote ko fii mu jullee ko Tuubaa te ay tànkam du fëgg, xëy na moo di fënd. Wallaahu alam. Nettalib 286. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: sàll wu góor mën a war, jigéen mën na koo war, ndax innal muslimiina wal muslimaati siiw na. Sàll moo di aw fas, waaye jublu gi fii moo di jaamu Yàlla yi. Mel na ne saraxe moo gën ci ñoom lu bari. Wallahu alam. Nettalib 287. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: li sunu boroom bëggoon Ku ko defal lépp defal naa ko ko, sant rekk a fi des. Siiw na. Fattaqullaha laallakum tashkurun, wallahu aalam. Nettalib 288. Am na naar bu mas a fekk Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu muy bind. Mu jox ko aw fegg wu yees ne ko wala laaxiratu xayrun laka mina luulaa, di ko xamal ne wii daa màggat, bii moo gën a yees. Sëriñ bi ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Siiw na. Nettalib 289. Sëriñ bi mas nay nettali diggam ak tubaab yi. Soxna Faati Bintu radiyallahu taala anha ne ko ñooñu bu ñu demee àjjana duma ca dem, boo leen baalee it baaluma leen. Sëriñ bi ne ko duñu dem àjjana de, waaye baal naa leen. Li tax ma baal leen, saa boroom dama wan tuyaaba ji nekk ci jéggal sab noon, ma bañ a ñàkk tuyaaba ja moo tax ma baal leen, waaye saa boroom moom baalu leen. Siiw na. Nettalib 290. Sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba ñu ko waxee luy tegtale génnewaat ko réew mi, dane fu ñu ma yóbbu may jaamub Yàlla, bu fay jaamu Yàlla te mënuñu ma yóbbu fu Yàlla moomul, te ku ma ko waxati danga dem sawara. Siiw na. Loolu moo di gàttal gi. Lii waxi sëriñ bi lañu indi ci fii la mu wax ña doon dem ca xare ba itam France, ginnaaw ba mu leen ñaanalee moo di foofu yi ngeen jëm, bu ngeen fa demee na ngeen xam ne képp ku fa des yàgg ku des Badara yam, da nga tàbbi àjjana te deesu la xisaab. Képp ku fa jóge dellu si yàgg ko fekk woon Badara yam, bàkkaar dootu war saw loos. Siiw na. Nettalib 291. Ñëw na ci nettali yi luy tegtale ne sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu moo digaloon sëriñ Mat Jaw Paxa radiyallahu taala anhu muy tontu laaj yi ñu koy laaj. Mu sàkku ci sëriñ bi mu wan ko Allahul mahfuus ba mu gis ñaari wet yépp. Sëriñ bi digal ko mu fanaan ci biti jaaxaan. Ba mu xëyee ne ko xam naa lépp, waaye dama bëgg nga rafaatale ma ko. Sëriñ bi ne ko rafaatal naa la ko. Siiw na. Gànnaar la woon. Nettalib 292. Sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu njëkk muy dem ci géej gi, kërug boppam daana am lu mat 12 barab yu muy jullee. Fu nekk satala dafay tege, bu jógee fii jàppaat door a dem fee. Wér na. Nettalib 283. Muhammad Abdullahi radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ko am naa ay gaal yu bari yu fees dell ak samay mbind. Wér na lool. Nettalib 294. Muhammad Abdullahi radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas na koo wan ab téere ci naxwu bu rajas, nga xam ne misaal ya mu cay indi yépp ci alxuraan la koy indee wala xadiis. Wér na lool. Nee na am na ab sarxu boo xam ne ca lay indi misaal yi. Nettalib 295. Muhammad Abdullahi radiyallahu taala anhu nee na sëriñ bi téere yër yi da ngay gis benn téere mu yor ci lu mat 10 ngir ittewoo téere, daana leen bindulu itam di fay. Wér na lool. Nettalib 296. Ñaari bayit yi nee nañu sëriñ bi moo leen jëmale ci ku ñuy wax Ahmadu Wuldu Xasan. Narju alladi minhu yaati alfawzu wal minanu allaa tuxayiba maa tarjuuhu yaa xasanu. Faalam bi annaka xillun lii wa annaka laa yansaaka lillahi minni sirru wal alanu. Siiw na. Nettalib 296. Am na xasiidak wa kaana xaqan alayna nasrul muminina goo xam ne bayit wii wa najjinaa min dararin wa batshi wa fitanin taxdusu inda tatshi moo nekk fii bayit wii nu mi nekk. Wajjih liman qad aamanu wa aslamu wa axsanu muxjila man lam yuslimu. Siiw na. Nee nañu sëriñ bi moo ko soppi. Wallahu aalam.
Nettalib 297. Sëriñ bi mas naa wax Cheikh Siidi Mahmoud ak Cheikh Abdul Wadud radiyallahu taala anhuma, seen ñaari bunti këri àjjana ak nun ñoo jàkkaarloo, yéenay bokk wenn weer wu ngeen di dem àjjana. Siiw na. Nettalib 298. Sëriñ bi daana wax ci soxna Aminta Jobbe radiyallahu taala anha, ku bëgg a gis waliyu wu jigéen wuy dox ci kaw suuf xoolal kee. Siiw na. Xëy na loolu yeneen soxna yi la ko daan wax, ndax mokkaloon na alquran ak soxna Béeya ak soxna Faat Jaxate ak soxna Tuuti, moom bind na juróomi kaamil, wallahu aalam. Nettalib 299. Sëriñ bi ba muy dem gànnaar am na ñu ko doon wax ngir mu yóbbaale dara ci téere yi, mu ne bàyyi leen ko ndax kërug téere yi man la àndal. Wér na. Ba mu demee ay weer la fa am téere yu bari daje fa, wallahu aalam. Nettalib 300. Sëriñ bi mas naa gis boroom ngir yi mel ne dañoo bëgg seeni téere dajaloo fi moom. Ba mu xëyee woo maam Cerno radiyallahu taala anhu wax ko ko, ne ko luy sab xalaat ci lii? Mu ne ko mënuta ñàkk seeni téere dajaloo fi nun. Ba mu génnee la woo Muhammad Abdullahi ne ko sëriñ bi mooma woowoon ne ma nangam ak nangam, junjuma ne yow da nga man lu mel noonu. Mu daa di dem Misra dajale leen ni ko sëriñ bi bëggee woon. Wér na lool. Nettalib 301. Sëriñ bi xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas nay julli ca jàkka ja, am murid bu doon joxe hadiyaam, fekkul kenn ca néeg ba, mu teg ko fa dem. Bi sëriñ bi dikkee yëg xet gu naqari ci néeg bi, daa di woo murid yi ne leen néeg bi sobe dafee dugg sama ginnaaw. Ñu yor ay làmp di niit fépp, gis ñu dara. Ñu ñëw wax ko ko, mu ne leen maa ngi yëg xet gi ba léegi. Ñu génne mboolem bànjar ya ca néeg ba, am ku gis xaalis ba. Ñu ñëwaat ne ko néeg bi seet nanu fépp gisuñu fi dara, xaalis bi képp lañu fi gis. Mu ne lii moo ma doon xeeñ, kan moo dugal sobe sii ci sama néeg bi? Yàlla bu mu fi duggati, génn leen ko. Wér na. Nettalib 302. Muhammad Abdullahi radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas na koo woo ci ak guddi, mu fekk ci kanamam ak ndawal gu néew goo xam ne moo ca jëfandiku tuuti. Sant Yàlla tabaaraka wa taala ne ko juróom benn guddi yii mosuma dara lu dul lii. Wér na lool. Nettalib 303. Ba tey nee na dëkk na maag Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu lu yàgg ci wetu ab néegam, waaye gisuma ko mu nelaw wenn waxtu ca guddi yooyee. Ku yëngu mu ne kooku, te damay dégg kàddoom muy riir mel na yamb yuy riir ci guddi gépp. Wér na lool. Nettalib 304. Ba tey nee na bu amee gan day bég di ko yaatal, di ko teral ci loxo boppam, di ko indil am ndox, di ko defal lépp. Daana digal taalibe yi itam ñuy sàkku ay gan di ko ko indil. Wér na lool. Nettalib 305. Nee na itam dégg na ne sëriñ bi daawul digle rendi dara ngir yërmandeem. Képp ku tawat itam day bari lool lu mu lay seetsi di la indil ay saafara di teg loxoom ci moom. Wér na lool. Nettalib 306. Nee na itam tubaab yi mas nañoo woo sëriñ bi. Ba mu ñëwee fekk seen kilifa toog ci seen kanam féete xibla, mu toog wan ko gannaaw jëm xibla. Mu ne ko lii kenn du ko def, danga noo woyofal. Sëriñ bi ne ko dama gisul benn barab bu may toog te duma toog te jëmuma xibla. Mu wax ña fa toog ñu jug may ko. Sëriñ bi door a toog foofa jublu penku. Wér na. Nettalib 307.
Am na naar bu masa laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko: nag wa ba ñu ko booleeg yow mu wut si la, tiit nga? Sëriñ bi ne ko: man lu rot ci samam xel lu dul Yàlla ma alku. Siiw na.